Dal leen ak jàmm. Ki nga xamante ne moo di lutteur bi di Malick Niang xamle na ni moom bàyyi na lii di làmb. Moom moomee nag expliqué na raison yi nga xamante ne moo waral mu bàyyi ko. Ñu ànd teewlu ko ci li nga xamante ne jot na ko leeral.
Loolu laa koy bàyyeel. Bëre mënu ma kaa defaat, nekkul de damaa daanu rek bàyyi bëre. Dafa am ay loo xamante ne day feeñ suma yaram bi, te ay jullit lañ. Suñuy julli loolu la ñuy kàbbar di ko jullee. Feeñul sama sëriñ, feeñul sama yaay, feeñul sama papa, si man mii la feeñ. Te maa ngi koy gis tout le temps. Xale bu ndaw laa, dama préparé suma lépp pour bëre, pour nekk roi des arènes. Préparé moon pour bëre 10 combats, victoire, benn défaite, bàyyi bëre. Non, non, dama préparé woon bëre ba pare, lem affaire bi, yóbbu ko sama néeg, teg ko foofu. Waaw, mais Yàlla ak ay kéemaanam. Ku nekk ak ñu la.
Mi ngi noonu, moom xamle na ko ci li tax moom mu daal di mujjee tekki ngembam, daal di bàyyi li nga xamante ne moo di làmb. Moom nag ci pàttali, jamono yee weesu yëpp doon na naan kat ngir ñu jox ko li nga xamante ne moo di combat boo xamante ne jar na ko, waaye buñ ko joxul yeneen di diital nii moom bàyyi làmb lay def benn yoon. Waaye daal li nga xamante ne moom la def mu di bàyyi làmb, moom xamle na li nga xamante ne moo ko waral, ndax moom leeral na ni yu mu yëg ci yaramam la. Loolu nag du loo xamante ne mën na wér wéy di ko expliquer kenn. Moom nag nekkoon jàmbaar ci làmb ji, nekkoon puncheur bu mag, maanaam ku mënoon a dóor, waaye daal fa mujje moo di fii. Moom nag ñu bari njort na sax moom Malick Niang dina mujj bàyyi, bu bàyyee làmb ji sax dina dem fële ca tugal ci MMA bi ngir continuer li nga xam ne moo di ab carrière am. Waaye daal li nga xam ne moom la ñuy njort moo di ni moom Malick Niang daa mujjee nar a bàyyi définitivement li nga xam ne moo jëm ci làmb. Ancien gardien wala garde du corps ki nga xam te ni moo di Cheikh Amar, loolee la xamle ci ñi nga xam te ni ñoo di way taskatu xibaar yi ci ndaje moo xam te ni ñoom amalal nañ ko. Mu ni daal moom bàyyi na li nga xam te ni moo di làmb définitivement, daal di toogi, ndax moom nee na moom nag bi mu dugg ci biir làmb daa amoon rêve ci doon li nga xam te moo di roi des arènes. Mujj sax nee na daa bëgg jël roi des arènes bi dem ak moom ba seeyaale ak moom. Waaye daal fa nga xam te ne fa la mujj moo di jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, ndaxte moom jamono ji yem yëg moom moo ko yëgal boppam ci loo xam te ne jëm na ci bàyyi ak làmb, te naka noonu yu muy yëg ci yaramam waral moom mu xam ni daal lii di làmb du loo xam te ne moom la war a wéy. Mu waral mu ni kat moom bàyyi na li nga xam te ne moo di làmb. Te moom da caa xam le ne nag ñu bëri bëri ci Sénégal nag bari nañu wax, waaye daal nag ku ne xam ni du ni moom daa am defet rek daal di bàyyi làmb, waaye daa am mbir yoo xam te ne moo ko waral. Du ni defet bi rek moom moo waral moom mu daal di mujjee bàyyi làmb, waaye daal daa am mbir yoo xam te ne moom la yëg ci yaram. Moom nag wéyalul ngir xamle ko, waaye daal loolee moom moo ko jot a xamle ci micro suñu reporter. Moom moomee nag nekkoon kii nga xamante ni ñu bëri bëri daan nañ ko fuglu ci lu jëm ci capacité de frappe am ak ya ci aju. Foofee fa la mujjee, ndaxte ñu bëri dañ ni woon moom Malick moom bu jugee ci làmb ji moom xam naa rek ma ngi ca boxe ba wala mi ngi ci li nga xamante ne moo di MMA bee nga xamante ne ñii di ñoom Rëg-Rëg wala ki nga xamante ne moo di Bombardier wala tamit Siteu, ñooñu ña ngi fay dem ak a dikk. Foofee fa la ñu bëri njortal ne fa la nekk, waaye daal xamee sugul fa nga xamante ne mooy destination moom Malick Niang. Waaye daal ci kanam raw li gët moom ginnaaw ba mu xamlee lii, ñi ngi xaar ci beneen déclaration moom mu xamle ci lan ci lay mujjee, mu di ne ndax day continuer lii di MMA bi wala ndax day dem ci mbiri boxe wala leneen. Loole nag ci kanam raw li gët.